Ba'da al-basmala wa ba'da al-hamdala ba'da al-hawqala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi qadimihi. Sallim taslima. Bu ngeen gisee saa yu ñuy wax di jiital ak cant, maanaam cant gu nangu dafa gën a kawe ci jaamu Yàlla yi, ci li ku tedd ki di jàngale. Cantuk doomu aadama bi nga xam ne aji gëm la moom, fi muy tàmbalee mooy yëngu ak dal. Mën a yëngu bu yëngu jotee, mën a dal bu dal jotee. Maanaam li ma bëgg a wax mooy bu fekkente ni guddi jot na ba ngay dallu, nga dallu ci jàmm, jóg ci jàmm, yeewu ci jàmm. Ndax am na ñoo xamante ni bii dee ci nelaw la leen di fekk, ñu jëlaale ca ruuga, duñ yeewu. Kon boo yeewoo kay, wax dëgg Yàlla, li nga war a njëkk a def wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin ci saw làmmiñ. Muy benn. Ba ko ñaareel mooy lan? Mooy xippi say bët mën a xool. Bu neexoon Yàlla na ngay gëme bët yi di nelaw, nga continuer bañ a te mën a xool. Kon muy ñaareelu cant. Ba ca des nga mën a nga yëkkati loxo mbaa nga mën a yëkkati tànk. Kon ñeenti cant yi daal nay daje. Moo tax cant moom ci aji ngëm ji jamono bu nekk dafay war a jiitu. Moo tax ma wax fii nii, booy sant te bëgg sa cant nangu, bu la neexee da ngay takkoo bayit bi nga xam ni ku tedd ki def cee wax ne rabbiya ashkuru wa rabbiya shakar kulliyati wa hinda jundihi zakar. Boo bëggee itam sa ngëm dëgër, sa ngëm dëgër, waaw, ngëm gu mutlaq daal, boo bëggee sa ngëm doon lu dëgër, sa njullite itam doon lu wér, waaw, bëgg itam sa jëf di rafet, bëgg itam mu ànd ak constance sax ca loolu, bu la neexee da ngay takkoog bayit bi nga xam ni ku tedd ki def ciy wax ni shahida lillahu bi anni mu'minu wa muslimun wa muhsinun wa mudminu. Fa bëgg itam fu mu xiinee xiinu yiw, waxin la ci ay wolof, xiin mi ngi mel ni xiinu ngay gis ci asamaan si, xiinu taw, noonu la xiinu yiw di amee. Ba bëggee fu xiinu yiw amee, bu koy taw, bu ko suñu borom di wàccee nga jot ci sa wàll, takk mën ngaa takkoo bayit bi ñuy wax bi ku tedd ki wax naan wuddi lahu wali rasuli wa sahab xasamani waxaadili nafhan sahab. Boo bëggee itam ku tedd ki tànk la, tànk la ci teraangaam ji nga xam ni suñu borom daf ko mentionné, daf ko bindulu ca lawhul mahfuz, teraanga ji mu koy teral. Soo bëggee mu tànk la ca, tànk mooy lan? Tànk mooy ñiy bay ñoo koy xam. Nga amu jiwu mu taw, am sa mbokk moo xam ne amul jiwu moom pour ji, mbaa sa xarit nga moom amul, yow li nga am nga jël ca jox ko, loolu mooy tànk. Dama ne soo bëggee ku tedd ki tànk la, tànk la ci teraangam ji ñu mentionné ca lawhil mahfuz. Bu la neexee takkoog bayit wa muy waxe ni akramani Rabbul aradi wassama bi sirrihi lazi ladayhi rusima. Bu fekkee itam da nga xëy gajadam bëgg a jàng alquran, waaye nga gajadam, maanaam mu jàmp ci yow ndax li nga war a liggéey, surtout boo yoree liggéey jàmbur. Bu la neexee da ngay taxaw bayit ba muy waxe naan lii xaada jiman sutirat anil wara man xaada lii maxtaara lii wasu wara. Ba bëggee itam ku tedd ki jox la sa yelleef ci nguuram, nguuru Yàlla gi ko Yàlla jox, nguuru Yàlla na moom nguuru Yàlla la yor, nguuru Yàlla gi ko Yàlla jox. Waaw, boo bëggee mu tànk la ci ba noppi musal la ci ñi nga xam ne dañoo amee nguur ci seenu ay, man nga takkoog mallakanil maliku wal maliku sirran bihi salamanil muluku.
Boo defee nii itam, boo defee ne dangaa am ay noon te bëgg a mucc ci seenu ay wala yu demee noonu, nga takkoog bayit bi muy wax naan salaamati hinda laida wa zabadi li xaadaha moxzi lazi lam yabudi. Wasalaamu ala man ittabaha al huda.